Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki talibe yi, ñoo leen nuyu baax, di leen ziar, di leen baal xaq, di ñaan Yàlla mu boole ñu baal ñun ñëpp. Ñu fas yéene ñëwaat ak yéen li nga xam ne si mooy seen émission farata, di ko amal aljuma bu ne fii ci TS TV. Comme nin ko daan defee rek, ñu di ci ànd ak ki nga xam ne si mooy Seydina Alioune Badara Niang. Moom mooy def li nga xam ne si mooy seen émission farata. Ñu leen di ñaan rek ngeen di gën a wéy di topp li nga xam si mooy émission bi, tey di ko seetaan, di ko bàyyi xel bu baax a baax, te xam ne maanaam ñi nga xam ne si dabuwaat moo leen tax a jug rek, moo ngi tax a jug ñu ñi tamit di fas yéene jàngale li nga xam si mooy farata ak bu mën a doon. Kon ñun ñëpp ñu maase teewlu bu baax a baax Seydina Alioune Badara Niang, bu ko defee mu jàngale leçon incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq te di leen baal, di ñaan Yàlla sama borom mi amee jéggal mu boole jéggal ñépp. Tey nag dañu fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen émission farata, andi jàngatu bés bi. Ñu fas yéene ñëw ak yéen ci li nga xam ne mooy azaka, faslun fi zakat. Mu ne azaka nag, ama zakat am na ay farata. Azaka am na ay farata, dees na lim ay farataam, ñeent la. Na nga sàmm yooyu ñeent yépp nag. Ba ca jiitu daal mooy nga yéene. Bay jiitu ca farata ya mooy nga yéene ak ànd ak la ngay génne na mat at, bu dee xaalis la wala yu demee noonu. Bu dee ci wàllu mbay la nag, na mat nisaab, mooy na mat nisaab. Tudd nañu nag ñeel ay azaka, ñeel ay teggin, ñeel nañ ay teggin ñett yoo xamee ne des na ci amee ab yool. Yooyu mooy tey bakkan ci azaka ja, topp mu nekk nag ci diggu doomu azaka alal ja, ci diggu doomu alal ja fu mu fi gaaree. Mu ne ñetteel ba nag mooy nga suturaal, waaw, booy nga suturaal bët yi, bëti nit ñi. Booy joxe asaka yi na nga suturlu, nga suturlu ci bëti nit ñi ngir ragal ca ngistal, ngir ragal bëti nit ñi, ngir ragal ca ngistal ca loolu ay bi diine la. Asaka daal bala nga ko dem di génn ji daal war ngaa suturlu, war ngaa suturlu bu baax a baax, wattu bët yi, ndax daf cee bokk. Loolu daal mooy azaka, ci mooy azaka comme noonu mu ko limalee rek. Moo ne faratayam ñeent la, na nga sàmm yooyu ñeent yépp. Ba ca njëkk mooy yéene, ànd ak la ngay génne na mat at wala mu mat nisaab, bu dee wàllu mbay la ak yooyu na mat nisaab. Mu ne génne azaka nag ab gor lay war te nekkub jullit, muy góor wala mu nekk jigéen, mën na nekk gone sax wala mag fekkee mi ngeekum xel. Mu ne nisaab googu ma la waxoon nag mooy nisaabi wurus yi. Bu dee nisaabi wurus mooy sirina dinaar moom ngay génne, mooy 20 dinaar. Bu dee ci wàllum xaalis nag miata dirham, 200 dërëm. 200 dërëm daa mel ne sax ci sunu xaalis watuwul mooy million rek, nga xam ne daanaka bu doon million yi 25 000 nga ciy génne comme, wala bu doon aw 100 franc aw juróom nga ciy génne ci misaal rek.
Azaka nag doo ko génne ci xaalis lu leen ne dafa mat dëgg-dëgg la te mat ga nag day mat at, danga koy te muy moom koo xam ne yaa ko moom, yaa ko moomal sa bopp, bokkoo ko kenn, loo xam ne téye nga ko at ba at delsi te bor nekku ca, loola mënees na koo joxe azaka. Am na tamit yeneen azaka mooy ci juru kër, lu mel ne gileem wala nag wala bëy, xar, yooyu des na ci joxe azaka. Waaye nag yii nii moom deesu joxe azaka, lu mel ne berkell wala fas wala mbaam, yooyu deesu ko joxe azaka. Liñ ca sart nag moom mooy na mat nisaab te nga moom ko moom gu mat, mu mat timit at, at gu mat. Bu dee ci wàllum gëléem, war na ci juróomi giléem yu ne nga joxe ci ab gàtt woo xam ne aw toppat lay doon, xam ne dana matal at. Gàtt woo xam ne dana matal at ba wala ba bay dugg ci atum ñaareel ma, moo xam mooy xar. Bu dee nekk na ci waa réew ma nag, comme sunu réew mi, xar daal moom moo gën a kii bëy, moom moo fi gën a ëpp valeur. Bu fekkoon nag bëy moo fi ëpp valeur, comme bëy ngay joxe, waaye lépp ci li ñuy jëfandikoo ci fii mooy xar la. Bu dee gàtt nag ba ci juróom-ñett, bu dee waaw, bu dee waaw ba ci juróom-ñett. Bu dee gàtt nag, bu dee gàtt mooy gàtt mooy jurug xar wala bëy, moom bu fekkee mat na waaw ba ci juróom-ñett yi daal ci giléem yi benn ngay joxe, mooy benn gàtt. Bu dee dem nañ nag ba àgg 20 nag, léegi da ngay joxe ñaari gàtt ba ngay matal 24. Bu matee 25 nag nga joxe ñetti gàtt ba ngay matal 29. Astafurlaa, fukk sax laa bëgg a wax, ma naan 20, fukk la. Bu fekkee àgg na 15, ñaari gàtt. Bu dee àgg na 15, waaw, ñaari gàtt, mooy ñetti gàtt ba muy àgg ca 19. Bu matee 20 nag dangay joxe ñeenti gàtt ba ngay matal 24 ya. Bu matee nag 25 ba 35, léegi dangay joxe nag bintu maxaat. Bintu maxaat nag mooy giléem lay doon goo xamee ne matal na at bay dugg ci atum ñaareel ba. Bu fekkee amoo ko nag dangay joxe fabnu laboon. Fabnu laboon nag mooy moo xamee ne dugg na ci at mi, am na at bay dugg ci atum ñetteel ma. Bu ko defee ñu yem ak yéen foofu ba beneen yoon, ñu ñëwaat ak yéen ci beneen jàngat.
Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.